Waaw, maa dégg benn journaliste mu ne transport ñu ko ci nangam tey la gën a cher, tey la gën a cher, parce que comme moom maanaam moom xëy na maanaam dafa yor maanaam oto boppam, mais transport tey la gën a cher. Tey bu fekkee da nga dugg fii nii maanaam jugee Malika ba Yëmbal 100 francs la lañ lay fayee ko. Nga duggee Yëmbal ba Caaroy 100 francs la, ah Caaroy ba Pikine 100 francs la, ça fait 300 avant nga yegg Pikine. Waaw, bu fekkee kalandoo yi, kalandoo boo doon fay 100 francs, tey foo boo duggee ñaar comme ñaari nit la, kenn ku ne 300 lay fay. Waaw, kon bu ñu waxee ne maanaam yokku ñu maanaam transport bi, loolu maanaam moom parce que dafa yor oto boppam, mais baadoolo yi ñu ngi sonn ba léegi. Tey la gën a pire, tey la gën a pire depuis bi feebar bi jógee ba léegi, tey la baadoolo yi gën a pire, gën a sonn. Waaw, kon maanaam président mu ngi leen di jàppale ñoom ci wàllu transport beeg nangam nangam, mais baadoola mi ngi dee ci suuf. Kon président yëgul loolu, moo tax ma yëkkati suma làmmiñ wax ko devant public pour ñu dégg loolu, pour ñu xam ne maanaam baadoolo ñi ngi gën a dee, ñi ngi gën a sonn. Waaw, ñi ngi gën a sonn bu baax a baax. Pour président mu yëg ko, ministre bi mu yëg ko, conseiller ñu yëg ko, parce que pétrole yokkuñu ko, gasoil yokkuñu ko, mais passe bi mi ngi cher. Baadoolo ñu ngi gën a dee fi mu toll nii. Bu ñu xëyee di liggéey sax day metti. Tey su fekkee amoo maanaam 1000 francs yoo war a xëyee ba Dakar, doo dem. Kon passe bi metti na. Waaw, metti na. Fi mu tolloon démb daa gën a pur, dafa plus. Voilà, kon metti na. Voilà, ñu déggandoo ko, xam ne maanaam passe dafa metti. Bu kenn wax ne passe bi mettiwul, parce que ñoom maanaam fayuñu passe bi ñuy fay, passe bu ñuy fay ñun dafa metti trop. Voilà, ci baadoolo yi trop la metti. Voilà, beneen bi ci topp mooy ci wàllu location yi aussi dafa metti. Voilà, tey borom kër boo waxal mu la sama location, soit maanaam ci courant lay dem ak yow, ne la courant mbaa ma coupé la. Voilà, affaire yi ñi ngi metti ba léegi, léegi mi ngi metti fépp, day tar ba léegi, tey la gën a tar parce que dara doxul, tey la gën a metti. Voilà, ñu xam loolu.